Alors Cheikh Diop, bien en place la ñuy démarrer, moom mooy yéenekaay Groupe Futurs Médias. Cheikh, xëtu L'Observateur, lan moo ci nekk?
Aywa, xëtu L'Observateur, gis nañ ci tam ñu waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di tolluwaay réew mi fii ci réew bi Sénégal, anam mi nga xam ne nag moom la régime bi fi ne di rek doxalee, di xëtër nit ñi jëm ci loo xamante ni itam dañ leen di toppee wàllu sàcc ak lu ñu xeetoo. Moom Serigne Mor Mbaye, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom wala bokk sociologue, daal na ci addu bu baax a baax. Commissaire Babacar Sadio itam daal na yëkkati ay kàddu. Leneen ci loo xamante ni nag collectif des féministes fii ci réew bu Sénégal ñoom ñoo ko bëgg amal, di doxub ñaxtu woo xamante ni daanaka duñ ci sol yére. La ñu bëgg itam bokk nañu jox soxna yi seen ak ak seen yelleef, ñu daal di jëmmal itam li nga xam ne nag moom moo di li nga xam ne moo di protocole bu Maputo. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak beneen ab soxna soo xamante ni day yëngu ci wàllu caada, moom ndaxte loo waxtaanee na li nga xam ne itam moom moo koy inspiré, anam wi nga xam ne nag noonee lay solo. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu waxtaanee wàllug leneen mu soxal aw enquête woo xamante ni def na ko ci Made in Sénégal bi, maanaam li nga xam ne moom moo fekk baax fii ci réew mi, ñu do ko jëfandikoo wala bokk ñu di ko sol. Waaye jàppaleen nag yenn saay cher gi muy cher moo tax ñu bëri ci askan wi di ko dummóoyu. Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak itam CAF Awards, Lamine Camara touche encore donc li nga xam ne moom moo di cappaandaw ga, ndax itam xarañteef bi nga xam ne saa su ne da koy wane moom Lamine Camara. Ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Libération, budget jëm ci li nga xam ne moom moo di secret yu projet wu loi wu finance rectificative atum 2024. Benn ponk woo xamante ni waxtaanee nañu lu toll ci 140 ci ay milliards ci suñu ay koppar yoo xamante ni trésor da ko rek daal di ñàkk. La ko waral itam bokk na ci ay réconciliation jëm ci wàllu droit ak itam li nga xam ne nag moom moo di taxe laata régime bi fi di egsi ci li nga xam ne nag moom moo di pouvoir wi. Ci geneen ak wet ga, ñu ngi gis ki nga xam ne nag moom moo di Khalifa rappeur, moom itam daal nañ koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw itam aw plainte woo xamante ni Demba Ka bu EDK moom moo ko rek daal di jox. Ñu xool beneen ab yéenekaay. Dieynaba Seydou Ba. Xam nga temps léegi damaa xaw a tàmm kii bi ndax ñàkk.
Beneen yéenekaay après Libération, beneen yéenekaay.
Aywa, après Libération, ñu xool li nga xam ne nag moom moo di L'As. L'As dikkaat na waxtaanee lu soxal wàllu koom jëm ci li nga xam ne nag moom moo di économie mondiale bi. Dieynaba Seydou Ba, le Sénégal dans le top 20 en 2025, bokk na ci loo xamante ni moom la xëy fësal moom Libération. Libération waxtaane na lu ñeel wàllum escroquerie wu visa. Officier bu marine wile daal nañ koy tëj lu toll ci 3 weeri kaso. Lu nu mel mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. Ginnaaw L'As, ñu àddu beneen ab yéenekaay, Dieynaba.
Vieux Diouf, Vieux Diouf, dooral ñu beneen yéenekaay.
Waaw, li moo taxoon ma bëgg a dem.
Ayca, demal ko.
Ayca, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien, dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di taux croissance bu 8,8 % atum 2025, une prévision réaliste mais trois points de suspension. Lan moo tax ñu daal di ko ci toftal? Mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Visite de chantier wi nga xam ne nag moom Barthélémy Dias mi ngi ko bëggoon a amal foofee nga xam ne moom moo di ca cité Kër Góor gi. Jàppal ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der ya dañu koo jiitu ci li nga xam ne nag moom moo di barab bu ni mel. Barth face au mur de la police, lu ni mel loolu rek daal di xëyee moom Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, ñu tàbbi ci beneen. Aywa, ma jox la Le Quotidien. Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam lu soxal wàllu validation yu média yi. Xam nga ne nag fan yële ñu génn, jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication moom Alioune Sall génnoon na fi daal di publier yenn ci ay liste yu mu ne ñoom ñooñee nag ñoom ñoo rek daal di valable. Sall, SALL 2L SA2L, ñu daal di koy xaatimee en rouge, remise en cause. Lu mel bokk na ci loo xamante ni itam moom la rek daal di xëy fësal. CNRA itam daal di ñaawlu bu baax a baax arrêté bu ministre wile di Alioune Sall, anam wi nga xam ne nag noonu la doxalee. Naka noonu itam dëggal nañu seen bopp, wane li nga xam ne moom moo di seen ak sañ-sañ ñoom CNRA. Ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien ak itam mbirum Barthélémy Dias wi nga xam ne ci la jamono lañ ko xañ bari na. Barthélémy Dias.
Mel nañ rek ko rek daal di beddi. Tax na itam Sud Quotidien daal di xaatim Barthélémy Dias en quarantaine, ndax itam lenn lu mu laal ñu ne ko tegal, fu mu dugg ñu ne ko du foofee. Moom Diaz fils, Sud Quotidien moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam xëy na am ak waxtaan ak ki nga xam ne moom moo di docteur Djité mi nga xam ne itam daal dinay décliner li nga xam ne moom moo di feuille route bu ARCOP. Loole mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Ginnaaw Enquête, ñu tàbbi ci li nga xam ne moom moo di Les Échos. Élection législative yi nga xam ne moom la ñu fi doon amal, mission d'observation électorale bi daal nay fësal lenn ci aw rapport, waxtaanee na yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni moom la ñu jote nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di yooyu les élections, ak itam yenn ci ay centre de vote yoo xamante ni nag am na lu fa tàgga témbe, bureau de vote yoo xamante ni yéex nañu ko ubbi. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Ginnaaw itam Forum civil li nga xam ne moom la rek daal di joxe caisse wu dépôt ak itam consignation, foofu itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni daal dinañ koy jël. Tax na yéen kaay wi daal di xaatim les coupes sombres de Fadilou Keita wi nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wu ni mel. Seydi Gassama bu Amnesty International Sénégal, wala boog noonu ki nga xam ne moom moo di Alioune Souaré, moom itam ñu ngi koy gis ca beneen ak wet ga, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Les Échos. Ginnaaw Les Échos, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop. Vox Pop ak mbirum ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias wi nga xam ne nag dañ koo mettre en quarantaine, maanaam daal di koy sori lépp lu mu bëgg laal. Ki nga xam ne moom moo di Alioune Tall, moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur, daal dinay wax rek ne am nañ 10 fan yoo xamante ni mënees nañoo dugal aw recours. Fii lekk boobee recours di dugg nag, moom Barthélémy Dias moom mooy maire bu Ndakaaru. Khalifa Ababacar Sall itam yenn ci ay kaddu yoo xamante ni ma ngi ko yëkkatee ca réew bu France, moom itam nee na bukki bukki mattoon moom matt ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias. Mu jàpp nag loolee wares naa war a mën a jeex fii ci réew bu Sénégal, xeetu jaay doole, ñàkkum càmmonteeg li nga xam ne nag moom moo di ak ak yelleefuk ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomi aadama yi. Lu doy waar loo xamante ni ma nga ca wet ga. Dieynaba Seydou Ba, incroyable mais vrai la ko rek daal di dippee. Moom nag ay waajuram dañ jàppoon ne dafa faatu, boobaak léegi toll na ci 20 at. Ab ancien militaire la boo xamante ni nag jamono yi xel mi neexul, ma nga ñu denc fa nga xam ne nag moom moo di ca centre bu Ansoumana Dione ca diwaan bu Kaolack. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waajuram yi, ba ñu ko gisee aw njàqare ak tiis itam sëngéem boo xamante ni moom moo leen rek daal di dikkal. Ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Tribune. Tribune dikkaat bu baax a baax ci suppression yenn ci ay fonds politique, maanaam neenal yenn ci ay fonds politique. Xam nga ni itam aw digg la woo xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye ak itam Elimane jëriñ ji ñu ngi ko doon campagne ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a toog ci réew bu Sénégal. Looyee di ay promesse nag kenn teniru ko ci la jamono. Yéen kaay wi lee di Tribune moom moo ci rek daal di dikkaat. Dem nañu itam ca Colobane. Xam nga ne jëriñ ji ñu dénk wàllu njënd ak njaay, kàddu yu mu fi yëkkati woon waxtaanee lu soxal njaayum fëgg jaay, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ca yëngu ñu ngi koy dànkaafu ne lu ni mel na ko teg ci suuf. Ay leeral itam yoo xamante ni jëriñ ji daal dina koy génnee ne na fa mu waxee foofee askan wi déggeewuñu ko foofee, kàddu yoo xamante ni biral na ko ci aw communiqué. Source a dem ba tey ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias, waxtaan itam ci li nga xam ne moom moo di bilan à mi parcours, ginnaaw itam 30 weer yoo xamante ni daal dina koy def ci bopp maire bu mairie bu Ndakaaru. Moom Barthélémy Dias, Barth en chiffre la rek daal di dippe lu ni mel. Dikkaat na ci yenn ci ay réalisation yoo xamante ni daal dina koy amal. Madiambal Diagne ak itam audition bi nga xam ne daal dina ci am, la mu xamle moom moo di nag PV amul fenn foo xamante ni mënees nañu ko faa teg gët. Le Témoin dikkaat bu baax a baax ci wàllu enseignement supérieur, maanaam njàng mu kaw mi atum 2025 jàpp atum 2027. Jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu ko dénk, moom docteur Abdourahmane Diouf, daal dinay wax li nga xam ne moom moo di ak mébétam fileeg atum 2027, li mu bëgg ci lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. Le Soleil national, jant wi dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni itam ñeel na les diaspora bon, un levier de souveraineté la rek daal di dippee lu ni mel, waxtaanee lu ñeel wàllu marché wu financier ak yeneen yu ni xeetoo. Ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Record, foofee la ñu koy jeexalee. CAF Award ak itam ki nga xam ne moom moo di Lamine Camara, dayo bi mu ci am, taxawaay wi nga xam ne itam daal dina koy am njuy ñi nga xam ne ñoom ñoo di Ivoiriens yi, Konaté ak itam Diakité. Moom Lamine Camara, doomu réew bu Sénégal wile, ñu koy félicité bu baax a baax. Keneen koo xamante ni itam daal dinay addu ay kaddu ci.
Li nga xam ne nag moom moo di Record, docteur Nala Socé Fall moom nag jàppal ne conseiller technique la ca ministre wu ñu dénk wàllu tàggat yaram, moo di ministère des Sports. Pape Thiaw ne peut prétendre au même salaire que Cissé. Cissé mi fi nekkoon li nga xam ne nag moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal. Abdallah Sima mu mel ni tam daal dinay dikkaat bu baax a baax: l'essentiel est de marquer des buts. Loolee kaddu la yoo xamante ni moom Abdallah daal dina ko yëkkati. Mi ngi ci yéen kaay wile di Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu lañ koy amee 20 dërëm ci rond point wala boog ci kiosque yi, nga liir lépp loo xamante ni moom la ñu ci dëxëñ pàcc wu njëkk waa ngoon.
Merci beaucoup, Cheikh Diop.
Mbour Petite Côte.
Tu veux provoquer Ablaye Cissé. Merci beaucoup, Cheikh Diop, ci li nga ñu yëral xëtu.